Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, arrahma, arrahma di yërmande. Arrahma riqatun fi lqalbi taqtadi l ixsaana ila al marxuum. Soo bëggee xam lan mooy yërmande dëgg, mooy étape boobu ngay toll soo gisee ku nattu wàcc ci kawam ba nga jooy, moo xam xam nga ko wala xamoo ko. Yenn saa ñu nettali la benn natt bu wàcc ci nit, sa xol tooy, nga daal di jooy. Mbaa bu laajee làmb sa poos joxe sax, nga làmb sa poos, même bu dee ñaar dërëm a fa nekk, nga génne ko pour dimbali ki nattu wàcc ci kawam. Loolu mooy arrahma. Léegi nag yow jaam bi, mën ngaa góorgóorlu ci weer wii, ci naafile yi, ci njàngum alquran mi, ba wallahi bu weer wi di dee, bu koor gi di jeex, nga am yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Kon mbokk, góorgóorlul, góorgóorlul ba am yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Wa jazakumullahu xayran. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.